Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal bu baax a baax si dëkk bu sell bi nga xam ne fi lañ nekk, moo di Tiwaawan. Sunu ginnaaw ngeen mën a seen bërëb bi nga xam ne fa lañ daal di nekk, muy bërëb bu sell di zawiya Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Di ñaan sunu borom yokk ay leeram, waaye tamit tataas ñu si barkeem. Sénégal 7 daal fi doxantu tey jii si bërëb bi. Ni ki ëllëg talaata ñu war a amal li nga xam ne moo di gàmmu guddik màggal guddik yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu doxantu fi si nag, xool si mbokki taalibe yi naka la ñuy amalee si ziar si bërëb bi tedd bi, lu si mel ni zawiya Seydi El Hadji Malick Sy, waaye tamit zawiya Serigne Babacar Sy ak bépp xabrul bi nga xam ni jëmm ju tedd rek tëdd na fii si dëkk bu sell bi di Tiwaawan. Dañuy wëy ak sama cadreur Fallou, su ko defee ñu daal di mën a am ay réaction, muy góor di jigéen di mag ak ndaw, ñu mën a wax seen tolluwaay gannaaw bi nga xamee ne amoon nañ seen ziar si bërëb bu sell bii di Tiwaawan.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di kontaan ci fekkee gi ñu fekkee guddi mawludu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci sant it mag ñi nga xam ne ñoo sos li ci Sénégal, taalibe yëpp di ci bénéfice. Ñu ngi ci sant bu baax, di leen gërëm. Ñu ngi sant it yéen waa rajo bi, di leen kontaante, seen liggéey rafet na.
Fekk la si bërëb bu sell di xablul ki nga xam ne moo di bërëbu Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, di ñaan Yàlla fayal ñu ko, yokk ay leeram. Nga dugg fi, amal nga say ñaan, en tout cas mun nga say dikkaat si anam bu yaatu ak yëg-yëg gi lan la jox.
Ñi ngi am kontaan, di am ci yëg-yëg boo xamante ne maanaam ñëw gi ñu fi ñëw rek, Yàlla kattan nañu ba ñu fekkee ko, ñu ngi ci kontaan loolu. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant Seydi Hadji Malick ndax li mu liggéeyal Sénégal, ñu ngi ci kontaan, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax ndax Yàlla moo ñu ko sàkkal. Ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Di am kontaante ndax barab bii keroog biñ ne weeru gàmmu teru na ba fii may wax ak yow, bis bu ne suñ toogee burdu di burdu day mel ni ñu ngi toog ci ëttu Seydi Alaaji Malick. Ñun gàmmu du jot sax, weeru gàmmu du jot sax ñu gëm ne ñun ñi waruñuy dem ñàkk a dem gàmmu ji Tiwaawan, ndax ñun fii mooy suñu wasila, amul lu dul fii. Fii lañ gëm, fii lañ xam, fii mooy suñu naanuwaay. Yal na Yàlla fayal nu leen yéen waa rajo bi, yéen amul lu dul leen fay, ndax lépp seen rajo bi lépp lu xew lu nit ñi xamutoon yéen ñu ko xamal. Yal na Yàlla guddal seen fan.
Fii muy barabu sell.
Waaw.
Barabu ñaan, fajukaay ñaan.
Waaw.
Fajukaay aajo.
Waaw.
Loo fi ñaan sunu borom nangu ko.
Incha Allah.
Taalibe yi nan lañ war a mun a doxalee ba mën a am si njariñu ni mel?
Fii ku fi ñëw ku ne war nga ànd ak dal, xam yar ak teggiin, ndax loolu la borom barab bi laaj, loolu la santaane it. Kon ku fi ñëw na nga ànd ak yar ak dal ak teggiin, xam ne loo fi ñaan Yàlla dana la ko nangul incha Allah. Te man gëm naa loolu, xam naa loolu. Yal na Yàlla fay leen ci barki sëñ Babacar Sy.
Bugguma sol dàll sax bi ma duggee Tiwaawan, yëg-yëg bi ma am, wax dëgg Yàlla, fierté la, sant Yàlla bu baax a baax. Waaye yéen tamit kenn du yéen, ndax wax dëgg Yàlla yéen ñi ko filmé, enregistré ko ba ñëpp mun cee jot. Man maa nga jógee ca Saloum, tudd Mohamed Top, dëkk bu ñuy wax Témmeñ. Yaakaar naa ca région bu Kaffrine laa dëkkee, ca fa gën a sori. Tey Seydi Hadji Malick jaral nañu lu ne, ndax moom moo xàll yoon wi. Te bërëb bi ku fi ñëw sa xel war naa dal, ndax ay kilifa doo nga fi tëdd, te ñoom lu ñu xam mooy jàng ak jàngale ak yar doomu aadama yi, jubbanti leen ba ñu mën a jubóog Yàlla. Kon loolu war nañ ci sant Yàlla, di leen ñaanalaale yéen tamit Yàlla fi ngeen bëgg a dem, fi ngeen bëgg a yegg daal, Yàlla defal leen lu kowe seen njort bu jaay Seydi lu jot. Kontaan nañ trop, kontaan nañ. Sénégal 7 TV ca kaw ca kanam.
Barki bi ma xëyee, barke Serigne Babacar Sy, xaay bi ma ngëb dafa réer. Bi ma xëyee ne julli ci jël jub sama basan bi, ñaan ci Yàlla ne ko sëñ Babacar Sy jàkka rek moom. Man boo demee sama néeg dooma da nga xam ne rek amoo fu ma féetoo, sëñ Babacar Sy rek mooy sama wasila. Ma ne ko sama xaay bi réer na te bëgg naa gàmmoo ji, yow rek laa yaakaar gannaaw Yàlla. Bi ma génnee duggaat nuyu sama yaay wax ko ko, bi ma génnee may nañ ma ab junni. Ba ma delloo sama néeg fa laa fekk xaalis bi. Te kon ci ndig gëm naa Serigne Babacar Sy moo ko fi def. Loolu laa wëri, loolu laa wax.
Sant Yàlla bu baax rek, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Fii nag ku fi ñëw rek xam ne moom ay xéewali neen la, ay xéewali kese la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yàgg nañ fee ñëw, ñuy tuut tànk ba léegi mi ngi fi. Saa yoo ñëwee muy gën a neex rek, di gën a ñaan gi di gën a nangu, muy gën a barkeel. Ndaxte ku nekk boo gisee tey sa bopp fii ba delsiwaat fi, nga xam ne daraa ngi fi. Maam Alaaji Malick bi mu fiy commencé Boobu ay ñetti nit la ko bokkal. Tey mu dem ba am àdduna di fi ñëw di ko fi fekk. Kon sañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, te santale ko suñu Borom, ndaxte li tax mu def ko mooy yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Te comme moo tax mu def ko nag, bu yàggee nu mu tuuti tuuti day gën a mag rek, day gën a jëm kanam rek. Kon Yàlla nañ fi yàgg a tase, suñu ziar di gën a neex, di gën a nangu. Yéen it ngeen yàgg fee ñëw, te lépp lu ngeen fi bëgg suñu Borom Yàlla may ñu ko fi ci barke yonent bi.
Maa leen di ziar léegi, maa ngi jógee ba Grand Mbao, waaw, ñëw pour ziar si ci gàmmu ji Yonent bi.
Nga ñëw si bërëb bu sell.
Waaw.
Zawiya Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Nga amoon sa ziar ba pare, naka la ziar bi demee ak lan nga yëg jamono ji?
Ah, mbégte rek laa yëg ak kontaan. Dëkk Alaaji Malick bi, ku fi ñëw moom amoo loo yëg lu dul kontaan. Loolu rek laa yëg fu mu nekk nii, billaahi.
Ba nga duggee si bërëb bi di siyaare, yan ñaan yi, ndax fësal nga say ñaan?
Fësal naa ko, waaw, ñaanal naa ñëpp, Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram, may ko mboolem jullit. Loolu rek laay ñaan. Lépp lu nit ñëw fii, seen aajo ak seen soxla, Yàlla na ko Yàlla def ci barke borom gàmmu bi.
Waaw, ziar bi moom, comme ni ñu koy defee at bu jot rek, ñu ngi koy am ci mbégte, ci yëg-yëg ak sopp gi ñu sopp xalifa gi, bëgg gi ñu bëgg xalifa bi. Moo tax ñu am mbégte moomu ak ziar bi. Biñ taxawee ci rawdu bi, xol yi fees na, rongoñ tuuru na. Sëñ Babacar Sy daal, yal nañu Yàlla taas si barkeem daal, yal nañu Yàlla taas si barkeem. Ay soppeem lañu, ñu ko bëgg lañu. Guddi gi jaral nañu lu ne, am paas ñëw, amut paas raam mbaa dox.
Kontaan, xol bu seddu guyu. Ñun maam rek lañ bëgg, moom rek la ñuy topp, sëñ Babacar rek. Kontaan nañ torop.
Mu mel ni yow si li nga nekk, nekkoo si yow kese, waaye tamit da nga cee dugal njaboot gi yëpp.
Waaw, ñëpp a ngi ci biir kay, maa ngi ci biir, njaboot gaa ngi ci biir. Bëgg rek ak xeet ak yaakaar tey ëllëg rek. Xale yi judd ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay, waaye mbay la ñu gëm, loolu rek la.
So lan nga, yan kàddu nga leen dénk ñoom ndaw ñi, ndax nekk na si jamono ju naqari, tentation yi bëri nañ, lu si mel l'école bi, téléphone yi, naka nga leen di dénk ngir rek ñu mën a sàmmonteeg seen diine? Xale yi nekk si, xale yi juddu si fekkee ñu mbay, waaye mbay lañ topp, su ko defee lu ne mel ñu gën see mën a bàyyi xel.
Gën a góorgóorlu rek, di topp ndigal, di bàyyi tere, te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax loolu rek la ñuy jëfandiku. Njaboot gi moom ci loolu rek lañ ne, dem daayira, jàng, julli, jàpp.